بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nu dellu siwaat insha Allah, jokkuwaat ci sunu bindu démb ba. Démb noo ngi yemoon ci laaya 37 ci suratul Xaqa. Tey ñu war a tàmbalee ci laaya 38. Yàlla sun Borom tabaraka wa taala nee na: fala uqsimu bima tubsiruun wa ma la tubsiruun. Sun Borom tabaraka wa taala, démb boo ko gisee, ñi ngi jàngoon ci partib yowmal qiyaam, la fa jullit ña ragaloon Yàlla di am ak ña fa gëmul Yàlla la ñu am. Loolu lañ jàngoon démb boo ko seetloo. Léegi kon loolu yegg na. Sun Borom fii mu ñëw daa mel ne daa dellu siwaat ci bopp saar wi pour wane amuk yowmal qiyaam, waaye wane it màggaayu téere bii di Alquranul Karim. Yàlla suñ Borom fii dafa waat, fii dafa waat, nee na: falaa, déedéet, uqsimu, maa ngi waat, bima tubsiruuna, ci mboolem lépp lu ngeen di gis, wa ma la tubsiruun, ak mboolem lépp loo xam ne gisu leen ko. Maanaam kon suñ Borom tabaraka wa taala waat na ci li ngeen di gis ak li ngeen gisul. Lan ngeen di gis? Lépp li nga xam ne am na ci àdduna, asamaan si yéen a ngi koy gis, suuf si yéen a ngi koy gis, jant bi ak weer wi yéen a ngi koy gis. Waaye Yàlla sun Borom tabaraka wa taala, est-ce que yéen a ngi koy gis? Déedéet. Kon Yàlla waat na ci lii, waat na ci jëmmam. Yéen a ngi gis géej yi, garab yi, li am ci jaww jeeg jéeri ji, yéen a ngi koy gis. Waaye ndax yéen a ngi gis yowmal qiyaam? Est-ce que gis ngeen ko? Déedéet. Est-ce que gis ngeen aljanna? Déedéet. Est-ce que gis ngeen sawara? Déedéet. Ak yeneeni mbir yoo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala amal na ko te gisu leen ko. Yàlla mi ngi waat ci loolu, waaye it mi ngi waat ci li ngeen di gis. Léegi nag lan la suñu Borom tabaraka wa taala di waat? Nee na innahu, innahu, maanaam niki lii di Alquran, niki lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw di leen wax, la qawlu rasulin karim. Waaleykum salaam wa rahmatullah. La qawlu rasulin karim, nee na waxi la, wax la joo xam ni Alquran la, ndaw lu tedd di leen ko jàngal ngeen di dégg, ndaw lu màgg di yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Booba jamono yéefar yi dañ doon saboote yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci woo bi mu leen di woo ci ñu gëm lislaam, ci woo bi mu leen di woo ñu bàyyi seen jaamu xërëm yi, ñëw ci topp suñ Borom te wéetal ko. Yéefar yi di ko saboote naan ko li ngay wax nii dara amu ci, lii ay way ay way yooy fent rekk la. Am ñu naan ko yow ab njabarkat nga, am ñu naan ko yow ab dof nga. Lenn lu nekk rek ñu ngi koy tuumaal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir bëgg a ñagasal woote bi mu woote jëme ci suñu Borom tabaraka wa taala. Yàlla nag di ko défendre, di ko jëlal paar, di ko tontul. Yàlla ni maa ngi waat ci li ngeen di gis ak li ngeen gisul, ni maa ngi waat ni lii yonent bi alayhi salaatu wassalaam di leen waxal ngeen di ko dégg, wax la ji, wax la ji waxi Alquran joo xam ni Moom mii di ndaw lu tedd moo ñëw di leen ko waxal. Wax la ju tedd, waxi Alquran la. Ndaw lu màgg lu tedd ñëw di leen ko jàngal, ngeen di ko dégg, mooy Alquranul Karim. Innahu, niki moom, la qawlu rasulin karim, waxi ndaw la joo xam ne ndaw ju tedd la, muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ndaw loolu, wa ma huwa, déet moom, maanaam déet wax ji muy wax, bi qawli shaa'irin, nee na nekkul waxi ab waykat de, nekkul waxi waykat de. Waaye it wa nee na qalilan, lu néew, maa tuminuuna, ngeen di gëm, lu néew a néew a néew ngeen di gëm. Dégg nga ko? Maanaam wax ji booba waa Màkka dañoo bari woon ay waykat, ay shaa'ir. Kenn ku ci nekk li nga bëgg a wax, yenn saa yi da nga koy way, way yu neex la daan doon. Dañoo ma déggoon arab. Bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee nag di wax alquran ju leer ju wér joo xam ne mësuñu ko dégg fenn, ñoom ñu ni kon lii ay way la yum fental boppam. Yàlla ni wa ma huwa bi qawli shaa'ir, nekkul waxi ab waykat de. Qalilan ma tuminuun, yéen daal lu néew ngeen di gëm. Yàlla delluwaat ni wala bi qawli kaahinin, nekkul waxi njabarkat, nekkul waxi gisaanekat, nekkul waxi kenn koo xam ne dafa toog ci barab naan damay liggéey ak damay gisaane ak damay njabar. Du waxi kooku de. Qalilan ma tadakkaruun, lu tuuti yéen ngeen di xalaat, am leen xel di xalaat. Lii du waxi njabarkat, du waxi benn sëriñ, du waxi kenn, waaye nag wax la joo xam ne mi ngi jógee ci suñu borom tabaraka wa taala. Ndaw lu Yàlla wóolu, ndaw lu tedd andi ko di leen ko waxal, ngeen di ko dégg, muy Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yàlla mu ne du waxi njabarkat, du waxi waykat, waaye nag tanzilun, nee na ñu ngi ko wàccee, wax jii day ñu ngi ko wàccee min rabbil alamin, mu jóge ci borom mbindeef yi yépp, muy Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Kon li ngeen di wax ni naan wax ji ay way la, wax ji waxi njabarkat la, Yàlla mu ni du loolu, waaye wax ji ci man Yàlla la jóge. Tanzilun, mi ngi jóge min rabbil alamina, ci borom mbindeef yi. Kon lii alquran la di waxi dëgg, jóge ci suñu borom tabaraka wa taala. Léegi nag Yàlla teg ca mu ni walaw taqawwala, su fekkoon waxantu na, maanaam su fekkoon waxantu na, alaynaa, ci ñun, baad al aqaawili, waaleykum salaam wa rahmatullah, jàmm rek. Su fekkoon waxantu na, alaynaa, ci ñun, baad al aqaawili, lenn ci ay wax, maanaam wax ji jóge ci suñ borom, su fekkoon kii ngeen di wax naan ab njabarkat la wala ab gisaanekat la, su jëloon lenn ci ay wax jaxase ko ci, maanaam su ci boole woon waxi boppam te santuma ko, wala mu boole ci leneen lu ci bokkul, wala mu créé ci sos ci dara loo xam ne bokkul ci sama wax man Yàlla, su ko defoon, kon la axadnaa, maa ngi waat ni danaa ko jàpp, bil yamini, ci loxo ndeyjoor, maanaam danaa ko jàpp jàpp gu tar gu metti, comme lam waxoon Firawna, fa axadnaahu axdan wabilan. Mu waxaat ni fa axadnaahu axzatan raabiyatan, jàpp gu tar gi mu jàppoon yële, maanaam mbugal leen. Konoon su yonent bi alayhi salaatu wasalaam su dolli woon lenn lu ma ko ci dolloowul ci alquran ji, boole ci ay waxi boppam te santuma ko, su boobaa danaa ko jàpp kon jàpp gu tar, jàpp gu metti lool. Te su ma ko jàppee jàpp gu tar, jàpp gu metti loolu, summa laqata'na, kon danañu dagg, minhu, ci moom, alwatiin, buumu xol, buumu xolam bi danañ ko dagg mu dee. Danañu ko dagg mu dee.
Su boobaa fama minkum, du am fenn foo xam ne dana ko jëlee ci yéen, amul kenn koo xam ne ci yéen la, min ahadin, ci kenn, maanaam amul kenn koo xam ni dana man, kenn ci yéen du man anhu ci moom xaajiziin, mu fegal ko jàpp gi ma ko nar a jàpp, mu fegal ko mbugal mi ma ko nar a mbugal, mu fegal ko dagg gi ma nar a dagg xolam bi mu dee. Wax ji nag wax ju kéemtaane la gu mat a bàyyi xel. Nee na su fekkoon Muhammad mii ngeen di wax njabarkat la, wala waxi gisaanekat la, wala waxi ab waykat, nee na du moom de, waaye wax la ju tedd ju màgg jóge ci sun borom tabaraka wa taala, ndaw lu tedd indi ko ci yéen di leen ko jàngal ngeen di ko dégg, muy alquranul karim. Yàlla mu ne su ci jaxase woon dara lu ci bokkul, danaa ko jàpp mbugal ko mbugal mu metti te danaa dagg xol bi. Loolu lan lañ ciy dégg, bokki jullit yi? Liñ ciy dégg mooy alquran ji lu Yàlla fonk la lool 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 lool. Alquran ji lu Yàlla màggal la lool, ba mu jaral ko bu ci yonent bi dolli woon dara lu ci bokkul, dana ko dagg xolam, dana ko mbugal. Muy benn. Ñaareel bi, da nga ci déggaat ni képp ku waxal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ay wax yu mu waxul, na jàpp ni Yàlla ku ko mere la lool, ba dina ko jàpp jàpp gu metti, dina ko mbugal mbugal mu tar, dana àgg sax mu dagg buumi xolam yi, te su boobaa kenn du ko mën a dimbale ci loolu Yàlla bëgg ko def. Kon képp koo xam ne yaa ngi waxal ay kàddu nan Yàlla ko wax te waxu ko, di ko ko sosal, xamal ni suñu borom tabaraka wa taala jéppi na la façon jéppin gi. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy da nga ci déggaat ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu mas a wax rek ni Yàlla ko wax dëgg la. Wa ma yantiqu anil hawa, du wax mukk ci bànneexu bakkanam, lu mu wax dëgg la, Yàlla ko wax. Lu tax lu mu wax dëgg la? Ndax Yàlla nee na su fekkoon boole na ci lenn lu ci Yàlla boolewut, dana ko mbugal. Kon boolewu ci lu ci Yàlla boolewul. Gannaaw Yàlla mbugalu ko rek, gannaaw Yàlla defu ko dara ba di ko défendre naan du ab woykat, du waxi njabarkat, te su ci boole woon dara lu ci bokkul ma mbugal ko. Kon yonent bi boolewu ci dara lu ci Yàlla boolewul. Kon lépp lu mu wax ba ko Yàlla yónnee ba nim fi jógee, lépp dëgg la mu jóge ci suñu borom tabaraka wa taala, mooy alquranul karim. Yàlla wax na ci alquran nee na: inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Nee na ñun Yàlla ñoo wàccee alquran ji ba noppi wattul ko sunu bopp. Yàlla mooy wattu alquranul karim, kenn mënu ci yokk dara lu jógewul ci suñu borom tabaraka wa taala ci alquran ji, waaye kenn mënu cee rocci dara loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala boole na ko ci alquran ji. Yàlla wax na ci suratu naxli, laay ji ku ma ci dimbale. Yàlla nee na bul def loo dégg rek bëgg ko daganal te xamoo ci dara, wala bëgg ko xaraamal. Xaw ma ne ko sunu borom tabaraka wa taala waxee: hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba. Nee na inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Noonu la ko waxee: inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Nee na ñi nga xam ne dañu sosal suñu borom tabaraka wa taala ay nar, naan Yàlla ko wax te waxu ko, nee na ñooñu du ñu texe mukk, laa yuflixuuna, du ñu texe. Mataaun qalilun. Nee na wax jooju ñuy sosal suñu borom, lu mu ci mën a am, moo xam ci tur wala ci am amu alal wala luñ ci mën a jëlee, banneex bu tuuti tuuti lañ ci dund ci àdduna. Walahum adabun alim, te su yowmal qiyaama danañu am mbugal mu metti mu tar lool. Ci kan? Ci kiy sosal sunu borom tabaraka wa taala ay wax. Waxuma la sax Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dongo nga sosal ko ay wax yum waxul. Nee na man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annaar. Nee na képp koo xam ne sos na ay wax jëmee ko ci man te Waxuma ko te ba nga koy def yaa ko tey, maanaam yaa ngi sosal yonent bi ay wax yum waxul te yaa ko tey. Nee na fal yatabawwa maq'adahu min an naar, nee na na jàpp palaasam ëllëg yawmal qiyaam muy sawara, maanaam Yàlla dina ko mbugal. Comme yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngay sosal ay kàddu te du dëgg, Yàlla mbugal la ci sawara. Yonent bi ni jàppal sa place ëllëg yawmal qiyaam muy sawara. Kon ku sosal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala mëttuta wax. Yàlla mu ni wa innahu, niki alquran ji, niki alquran ji, la tadkiratun, nee na aw waare la, nee na aw waare la, lil muttaqin, ñeel képp ko ragal Yàlla. Alquran ji, képp ko ragal Yàlla, soo ko ubbee ba yër, ba liir, ba jàng, da nga yëg ak ragal Yàlla. Innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ñoom day suñu leen jàngalee alquran ñu dégg ko, seen xol dafay tooy, dafay gën a àggaat ci Yàlla. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu, suñu leen jàngalee aaya alquran ji di aaya suñu borom yi, zaadatuhum imaanan, da leen di dolliwaat ak gëm Yàlla. Wa ala rabbihim yatawakkaluun, da leen di dolli ak wakkiirlu ci seen borom tabaraka wa taala. Loolu mooy wa innahu, niki alquran ji, la tadkiratun, aw waare la, lil muttaqin, ñeel ñi ragal Yàlla. Yàlla waxaat na ko ci alquran fële, nee na alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. Nee na alquran ji amul benn sikk sàkk ni ci suñu borom tabaraka wa taala la jóge. Amul benn sikk sàkk ni ci alquran la jóge. Amul benn sikk sàkk ne li ci nekk lépp dëgg la ji jóge ci sunu borom tabaraka wa taala. Hudan lil muttaqin, nee na dafay jubal ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla subhanahu wa taala. Mooy wa innahu la tadkiratun lil muttaqin. Yàlla waxaat alquran ci alquran feneen mu ne inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshira almuminina alladina yacmaluna alsalihati anna lahum ajran kabira. Nee na alquran ji yahdi lillati hiya aqwam, dafay jubal, teg leen ci yoon wa gën a baax, yoon wa gën a sell, yoon wa Yàlla gën a bëgg. Lillati hiya aqwam wa yubashshira almuminina alladina yacmaluna alsalihat, waaye muy bëggal jullit ñi nga xam ne dañuy jëf-jëf ju baax, di leen bëggal. Comme démb rek li nga doon jàng, ñu baax ñu ragal Yàlla ñu fan leen jëm? Ci àjjana ju kawe yu neex, xutuufuha daaniyatun. Wa yubashshira almuminina alladina yacmaluna alsalihat, ñuy bégal jullit ñu baax ñu ragal Yàlla ñi di jëf-jëf ju baax. Ñu leen di bégalee anna lahum ajran kabira, ni am nañu ak pay gu kawe, gu màgg, gu rëy lool, muy aljanna. Kon alquran mu ngi noonu. Wa innahu la tadkiratun lil muttaqin, wa innahu la tadkiratun lil muttaqin. Waaye nag Yàlla mu ni ni alquran ji di mel, ni mu teddee, ni mu màggee, jóge ci suñu borom, di jubal ñi ragal Yàlla, di waar ñi ragal Yàlla, di tooyal xoli way gëm Yàlla ya. Nee na noonu mu nekkee noonu. Wa inna, ni ki ñun Yàlla day, la naalamu, wallahi xam nañu. Nee na wallahi ñun Yàlla xam nañu ni anna minkum, am na ci yéen ñoo xam ne day mukaddibiina, ñuy weddi alquran lañ. Li ma wax ci alquran yépp, xam naa ne am na ci yéen ñoo xam ne ñu weddi alquran lañ te duñ ko gëm. Loo leen mën a wax ci alquran duñu gëm, duñu nangu. Yàlla nee na ñu ne la toppal fële. Yàlla wax na ci alquran nee na nangam sangam, ñu ne la toppal fële. Loo mën a wax ci alquran du tax ñu gëm ko, du tax ñu dégg ko, du tax ñu nangu. Wa inna la na'lamu anna minkum mukadibin. Allahu akbar. La ilaha illa allah. Maanaam alquran day waar ñi ragal Yàlla, di jubal jullit ñu baax ñi.
Jërëjëf. Di tooyal xol way gëm Yàlla ya, di leen dolli ak gëm Yàlla, di leen dolli ak ragal Yàlla, di leen dolli ak jege Yàlla. Ànd ak loolu yëpp, Yàlla mu ne xam naa ne am na ci yéen ñoo xam ne du ñu gëm Alquran, dana ko weddi. Wa inna la naalamu anna minkum mukadibin. Ñooñu Yàlla bu nu ci Yàlla boole. Yàlla mu ne wa innahu, niki Alquran ji, la xasratun, ak pertaange la, ala alkafirin, ci képp koo xam ni ab yéefar la. Maanaam Alquran ji, képp ku ko gëm, topp ko, di jullit, da nga ci am ndamal àdduna ak ndamal alaxira, da nga ci am pay gu mag muy ajran kabira, da nga ci am aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni benn xarafub Alquran dong boo ko jàngee am nga 10 tuyaaba ci sunu Borom tabaraka wa taala. Kon muy aw yiw ci way képp ko gëm Yàlla, di waare ci képp ko ragal Yàlla, jubal képp ko ragal Yàlla, hudan lil muttaqin. Waaye noonu mu mel ci ñu ragal Yàlla ñi, noonu mu mel ci ñu ragal Yàlla ñi, ñi ko weddi di ay yéefar, ëllëg yawmal qiyaam ak rëccu lay doon ci ñoom. Moo tax bi Yàlla waxee ne anna lahum ajran kabira, lu mu ci teg mu ne wa anna alladina laa yuminuuna bil axira aatadna lahum adaban alima. Waaye ñi nga xam ne nag gëmuñu alaxira, gëmuñu Alquranul karim, waajal nañu leen am mbugal mu metti lool. Mooy wa innahu, ni ka Alquran ji, la xasratun, ak pertange la, la xasratun, ak rëccu la, alal kaafirina, ci ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Ñi gëmul Yàlla, yowmal qiyaam buñ demee, li ñu njëkk a def mooy dañu njëkk a rëccu lu tax toppuñu Alquranul karim. Li ñu njëkk a def mooy dañu rëccu lan moo tax toppuñu woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax Yàlla mu ne ak pertaanga la, ak rëccu la ci képp ku gëmul Yàlla. Xoolal ñi demoon alaxira te gëmuñu woon Yàlla, ñu leen doon wax Alquran, ñu lànk bañ a topp Alquranul karim, topp leneen lu dul Alquran, topp keneen ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Buñ demee yowmal qiyaam, lan la ñu njëkk a def? Xasra, nadaama, rëccu. Yàlla mu ni wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxastu maa rasuli sabila. Yàlla mu ni bés ba nga xam ne tooñkat bi, weddikatu Alquran bi, weddikatu Yàlla bi, dana matt baaraamam wuccax ko, matt baaraam bi wuccax ko. Xam nga ku matt sa baaraam wuccax rek, am nga lu la metti lool, am nga lu la rëcc loo dul dabaatal mukk. Dañu koy matt naan yaa laytani taxastu maa rasuli sabila. Ay waay, neexoon ma topp yonent bii, di mooy toppoon yonent bii. Ay neexoon ma topp Alquran ji ma yonent bi doon wax. Waaye nag topp ma Alquran, topp ma woon yonent bi. Mu ngi commencé di rëccu tey, mu ngi rëccu. Yaa laytani taxastu maa rasuli sabila. Su boobaa nag lan lay rëccu? Mooy ki taxoon toppul Alquran, ki taxoon dégluwul Alquran, ki taxoon dégluwul yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay njëkk a taqal ni ko mooma ko teg. Yaa da ngay dégg mu naan yaa waylataa laytani lam attaxis fulaanan xalila. Ay waay, neexoon man, neexoon duma topp diw def ko ab xarit, neexoon duma ànd ak diw, neexoon duma topp diw. Lu tax loolu? Lu tax? Nga dégg mu naan laqad adallani an dikri baada id jaani, laqad adallani an dikri baada id jaani. Moom moo ma sànq, moo tax ba Alquran ñëwee ma du mooyu Alquran, moo tax ba yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëwee ma bañ koo déglu, moo ma indil loo xam ne dara du ci dëgg, moo ma gëm la loo xam ne dara du ci dëgg, ba ma weddi Alquran, weddi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Tey maa ngi nii perte, maa ngi nii di rëccu. Laqad adallani an dikri baada id jaani. Nga dégg mu naan wa kaana sheytaanu lil insaani xadula. Yàlla mu ne seytaane dafay gàccal doomu aadama saa su nekk, dafay rusloo doomu aadama. Seytaane day rusloo doomu aadama, ndax Alquran day ñëw mu dox sa digg ak Alquran. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax, Mu dox sa digganteeg waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu waxal la lu baax, mu dox sa digganteeg lu baax. Wa zayyana lahum shaytaanu amalahum fa saddahum an sabil. Seytaane rafetal leen jëf ju ñaaw, rafetal leen jëf ju bon, rafetal leen ak mooy Yàlla, daal di dox seen diggante ak yoonu suñu Borom tabaraka wa taala, dox seen diggante ak li Yàlla ak yonentam bëgg. Su ko defee ñuy rëccu yowmal qiyaamati, waaye rëccu nag du jariñ. Yaa laytani lam attaxis fulanan xalila, laqad adallani an dikri ba'da id jaani wa kaana shaytaanu lil insani xadula. Yàlla nu ci Yàlla musal. Su ko defee nag Yàlla mu ni wa innahu, niki alquran ji, loo ci mën a dégg, la xaqul yaqiin. Nee na mooy dëgg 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 joo xam ne da dëgg la ju ñu teg loxo di ko laal, dëgg la ju ñu teg bët di ko gis, dëgg la ju ñuy nooyi di ko yëg, dëgg la ju xol di yëg, mooy alquranul karim. Dëgg mënta weesu alquranul karim. Wa innahu la xaqul yaqin. Nee na mooy dëgg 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 yaqin, mooy alquranul karim. Dëgg la ju sax, dëgg la ju wér ju jóge ci sunu Borom tabaraka wa taala, mooy alquranul karim. Dëgg la ju leer ju jóge ci sunu Borom tabaraka wa taala. Yàlla wax na ci alquran: wa innahu la tanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruuxul amin ala qalbika, ca suratu Shuara. Xam na ko sunu Borom tabaraka wa taala waxee. Nee na lii alquran la joo xam ne mi ngi wàccee ci sunu Borom tabaraka wa taala. Jibril di ko wàccee, jële ko ci Yàlla, di ko indi ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, mooy alquranul karim ji. Kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albaab. Alquran la ju leer, ma wàccee ko mu ñëw ci yow Muhammad, ngir nga settantal laaya yi, di ko jàng, di ko wéral ba mu leer naññe. Su ko defee borom xel yi man cee waaroo, man koo topp, man cee am yiw suñu Borom tabaraka wa taala. Wa innahu la xaqul yaqin. Alxaqu min rabbika fala taku min almumtarin. Nee na dëgg la ju jóge ci sunu Borom tabaraka wa taala. Nee na bu bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy sikk sàkk dëgg sunu Borom tabaraka wa taala ji. Alxaqu min rabbik fala taku min almumtarin. Bul bokk mukk ci ñuy sikk sàkk ci alquran ji, ndax dëgg la am du dëgg. Yal na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañu koy dëggal. Yal na nu Yàlla boole ci ñi koy dëggal. Yàlla bu ñu Yàlla boole mukk ci ñuy ñàkk dëggal alquranul karim. Bokki jullit yi, wallahi alazim, wallahi wallahi wallahi, adduna du ñu fa gis lu gën a màgg alquranul karim. Wallahi wallahi, adduna du ñu fa gis lu gën a wér alquranul karim. Adduna duñ fa gis mukk lu gën a leer alquranul karim. Ayatin bayinatin laallakum tadakkaruun. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinatin laallakum tadakkaruun. Doo gis lu gën a leer ci adduna alquranul karim. Doo gis lu gën a mel ni alquranul karim. Doo gis lu gën a neex alquran ci xol. Wallahi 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 alazim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu demee ba bëgg génn adduna, xam nga mag buy bëgg a génn adduna, li mu yaakaar ni mooy dimbale ak njabootam rek la leen di dénk. Mag buy bëgg a génn adduna, li mu yaakaar ni mooy dimbale ak njabootam rek la leen di dénk. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn gënu koo xam li gën a baax ci ak njabootam, muy xeetam wi. Ba ñu bëgg a génn àdduna, daf ni leen: maa ngi leen di dénk ñaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen sanku ba mukk, ba mukk du ngeen sanku. Ñaar ya mooy kitaaballahi, téereb Yàlla bi, wa sunnati, ak sama sunna man yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na li feeg yéen a ngi jàpp alquranul karim, jàpp sunnam yonent bi, du ngeen sànku mukk ba yowmal qiyaamati. Wallahi, wa innahu la xaqul yaqin, wa innahu la xaqul yaqin. Bokkum jullit, Saa bu sa xol demee ba tilim, ba taq, ba mënatoo yëg lu baax, ba mënatoo am yëg-yëg ci suñu borom tabaraka wa taala, lii mooy saafara si alquranul karim. Lii mooy saafara si alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xol yi saa bu xomaagee, alquran rekk ko mën a raxas ba mu set wecc. Alquran rekk ko mën a seetal ba mu set wecc. Bokkum jullit, képp ku la gën a jege alquran moo la gën a jege suñu borom tabaraka wa taala, moo la gën a jege yërmandey borom bi tabaraka wa taala. Ku la ko gën a sori, wallahi moo la gën a sànku adduna te moo la gën a sànku alaxira. Ku la ko gën a sori. Yàlla mu ni wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Nee na képp koo xam ne bàyyi na fi alquranul karim, ak loo mën a jàpp yaa xam jàppil, waaye ba nga fi alquran, loo mën a jàpp yaa xam jàppil, waaye daal bàyyi nga fi alquran, Yàlla mu ni da nga dund dund gu metti, gu jafe, gu tar fii ci àdduna. Fa inna lahu maishatan danka, da nga dund dund gu metti fii ci àdduna. Bu ci Yàlla yemoon kese day metti, waaye nag daf ni te bu yowmal qiyaama bu dekkee day doon silmaxa. Maishatan danka wa naxshuruhu yowmal qiyaamati ama. Day dekki doon gumba, day dekki doon gumba. Yal na nu ci Yàlla musal. Su ko defee day laaj Yàlla ne ko lu tax ma dekki doon gumba te man ci àdduna dama doon gis? Lima xashartani ama wa qad kuntu basira. Lu tax ma dekki tey gumba te ma doon gis ca àdduna, yow Yàlla suñu borom? Yàlla mu ni ko qaala kadalika atatka ayatuna fa nasitaha. Parce que dañoo wàcce woon alquranul karim, nga fàtte ko, nga bàyyi ko, jànguloo ko, gëmuloo ko, leneen nga gëmoon, leneen nga toppoon, fa nasitaha. Waaye nag wa kadalika al yawma tunsa, tey jii dañu lay fàtte ñun Yàlla sa borom, dañu lay fàtte, donte Yàlla du fàtte, waaye dama lay teg mële, du ma la tal, du ma la lijjanti sax. Wa kadalika al yawma tunsa wa kadalika najzi man asraf wa lam yumin bi ayati rabbih wala adabu al axirati ashaddu wa abqa. Nee na ko nii ma la def, noonu lay def mboolem ku fi bàyyi woon alquranul karim, noonu lay def mboolem ku gëmul woon Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam, noonu lay def mboolem ku amoon sikk sàkka ci alquranul karim. Te mbugalum suñ borom bii lu metti la, lu tar la, lu yàgg la, te moo fiy des. Kon bokki jullit, nañu leen daw dem ci alquran. Fa ila alqurani, nañu leen daw dem ci alquranul karim. Benn mucc waay kese am ci àdduna muy alquran. Billahi wallahi wa tallahi, benn mucc waay kese moo am ci àdduna muy alquranul karim. Billahi alazim, amul kenn, amul lenn, amul dara, dara, dara lu mën a dox diggante mbugalum Yàlla yowmal qiyaam, su fekkee Yàlla war naa mbugal jàmm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jàng leen alquran, ndax su yowmal qiyaamatee day ñëw taxaw Yàlla, taxaw ci kanamu Yàlla, naan ko: Yàlla, dimbaleel waa ji ba du ko lakk, ndax waa ji da daan jàng alquran guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Alquran kese mooy taxaw di défendre doomu aadama bi ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye kan lay défendre? Mooy ki sonnoon ci di jàng alquran, ci ki sonnoon di jëfe alquran, ci ki sonnoon jël aw yoonam def ko alquranul karim. Yàlla mu ni fa sabbih, na nga sabbaal, fa sabbih, na nga sabbaal, na nga màggal, na nga kaweel, na nga yëkkati, bismi rabbika al azim, sa turu borom bu màgg ba, sa turu borom bu màgg bi. Kon saar bi foofu la yem, mbokki jullit yi, jeex na tàkk. Yàlla nañu Yàlla dimbaleel boppam ba bëgg loo ñu alquranul karim. Yàlla nañu Yàlla def ñoñ alquranul karim. Yàlla na Yàlla jël suñu tànk teg ko ci alquranul karim. Yàlla bu ñu wàcce alquran mukk, Yàlla bu ñu jàdd alquran mukk, Yàlla bu ñu bokk ci ñu koy dummóoyu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.